Moustapha Ndiaye la, man maa nekk représentant des jeunes du mouvement Taxawu Sama Gox, waaw.
Est-ce que mën nga revenir ci li nga xam ne moom mooy importance journée de reboisement bi tey?
D'accord, tey lu sabab journée bi nii mooy pour lancer officiellement suñu mouvement nga xamante ne ñoo ngi ko tuddee Taxaw Sama Gox. Taxaw Sama Gox tamit, yaakaar naa ne kàddu gi moom wax na lépp, ndaxte mouvement bi jeunes yi, góor, jigéen ñi, mag ak ndaw, ñëpp dañ cee bokk. Ñu ñëw pour démarrer activités yi par reboisement. Reboisement nag dafa am loo xamante ne dañ ko siy jàngat, ndaxte gis nga garab gi dafa ndaw, dafa fragile, waaye ku am patience moo koy def, ku am yaakaar tamit moom moo koy def. Ndaxte lii dañ koy jëmbat mu nekk lu ndaw, ñu di ko arrosé, di ko xaar ba mu màgg. Waaye su màggee jariñ, su màggee keral, su màggee ci la ñuy jëlee garab yi nga xamante ne moom la ñuy fajoo, waaye tamit moom la ñuy jëlee féex. Ñu daal ci ànd nag ak sunu papa Mansour mi nga xamante ne bàyyiwuñu benn yoon. Depuis ba mouvement bu mu déggee ne mouvement bi mu ngi commencé ba léegi la ne: "Ah, yéen de ay jeunes ngeen, da ngeen am loo xamante ne da ngeen kaa bëgg a defar seen koñ, damay ñëw jàppale leen ci ba mu jeex tàkk." Ànd ceeg tamit Adama mi nga xamante ne moom moo nekk coordonnatrice du mouvement. Depuis boobu ba léegi toogul benn yoon. Ñoom Yaay Fall, Martine, Betty, ñëpp waa koñ bi yëpp àndandoo rek daane lu ñu ñor mooy suñu développement local. Ca développement ku koy def mooy jeune, développement ku koy def mooy jigéen. Loolu sabaloon tey suñu mu journée bi.
Voilà, bu gën a bu weesoo loolu, ñu gis ni dañoo nekk ci période boo xam ne li ko gën a marqué dafa bokk ci immigration clandestine.
Immigration clandestine.
Est-ce que tey mënoonoo jàpp seen journée de reboisement c'est une réponse face à cette situation ou pas?
Waaw, comme nu mu la ko waxee ni woon naa la, kuy jëmbat garab mooy ki nga xamante ne am na patience, koo xamante ne mën naa xaar, koo xamante ne gëm na boppam. Ñun du ñu jël gaal gi di dem ci xamuñu lan moo ñu fay fekk. Dañuy toog fii nekk ay ndaw ci gëm suñu bopp, gëm ne mën nañoo jariñ réew mi, gëm ne mën nañoo tekkee suñu réew. Dëgg la, tukki baax na kay, waaye boo ko tegee ci yoon mën ngaa dem. Bu nekkee nag mënoo kaa teg ci yoon, nga toog ci sa dëkk liggéey ci. Ca yaakaar naa ne luñ fi gis fii ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñuy parents, ñoo nga xamante ne ñoom la ñuy àndal, ñu suñu partenaire, jox nañu confiance, jox nañu doole boo xamante ne yaakaar nañ ne bu ñu toogee suñu réew fii dinañ ko liggéey ba am fi luñ bëgg.
Gannaaw loolu, association bi, mouvement bi judd na. Tey ngeen def le premier pas. Est-ce que lan moo mën a nekk li nga xam moom mooy les perspectives yi mën a xaar ci association bi wala mouvement bi?
Perspective yi ñu ci am bari na, ndaxte lii ni comme ni ma la ko waxee, dañ ko doon lancé rek. Mansour ba muy doog a ñëw ci koñ bi dafa taal lamp yi, ca yaakaar naa ne leer mooy lépp, lépp dafa war a leer, waaye luñ ci toftal mooy jëmbat garab, xaar mu màgg. Kon mouvement bi noonu lay demee. Tabaxal nañ suñu mouvement, day taxaw, am nañ yeneen perspective bu ñu dem. Développement local la ñu wax. Lépp li nga xamante ne kee xam-xam ne bëgg naa ñëw jàppale ñu si koñ bi, ñun de tàllal nañ la suñuy loxo. Ca loolu tamit nañ ko yaakaar tamit ci Pape Mansour mii. Ñoo ngi toog di xaar. Ñun dinañ liggéey suñu bopp, dinañ defar suñu bopp autofinancement. Lu ñu suñu jàppale tamit ñu daal koy jël, ndaxte suñu yaay yi sonn nañ, suñu mag yi sonn nañ, suñu jigéen ñi sonn nañ, jeunes yi sonn nañ. Dañoo bëgg a ñëw taxaw fii développer ASECNA ba ñëpp xam ne ASECNA développé na.
Waaw, gannaaw thème bi nga xam ne moom nga wax, est-ce que am na ñeneen ñoo xam ne ay yeneen autorités yu nekk ci gox bi wala la mairie wala ñeneen taxaw tey ñu mën a ànd ak yéen ci seen bés bi?
Waaw, fu mu nekk nii nag yaakaar naa ne bu dul woon Papa Mansour mi ñu xaw cee wéet. Waaw, ndaxte ñun ci suñu bopp ñun ñoo jugal suñu bopp daane ASECNA dañoo xaw a fàtte, dañoo xaw a bàddi. Lan moo tax ñun ñu bedd ñu ba mënuñoo am ci dara li nga xamante ne day dina développer suñu dëkk? Ñu ne kon ñun nañ taxawal suñu bopp, ñun ñu jàppale suñu bopp, ndaxte ñun ñoo fi dëkk, fii la ñu yeewoo. Su amee sécurité ñun la ko amal, su amee naataange ñun la ko amal. Ñun ñoo koy ñëw defal suñu bopp, xaaruñu si kenn. Ci loolu nag ci la Papa Mansour moom ba mu ko déggee moom rek la daw, comme que moom social moo ko ñor, mu daw jàppale ñu ci mouvement bi ba nga xamante ne toll nañ tey fu ñu toll. Ca yaakaar naa ne lu ci kanam mooy gën a baax.
Voilà, gannaaw après Père Mansour, yeneen autorités yi, ban message ngay xaar ci ñoom par rapport ak jeunes yi, par rapport ak votre mouvement, par rapport ak seen dëkkuwaay fii? Ndax da ngeen ne mouvement Taxawu Sama Gox. Taxawu Sama Gox nag du doon yéen kese, day nekk benn enveloppe du panoplie de personnes yoo xam ne ñoom ñooy ñëw. Tey yéen, yan ngay xaar, yan attente nga am ci ñoom?
Waaw, lu may xaar ci autorités yi mooy ñu jàpp ci, ndaxte lii ni ñoom ñoo ko waroon njëkkee. Taxawu Sama Gox moom yaakaar naa ne ñoom ñi nga xamante ne dañ leen fee teg pour gox bi, ñoom ñoo ko waroon jiite. Waaye bu ñu demee ba nga xamante ne waa gox bi sonn nañ ba taxaw ne ñoom ñoo koy lijjanti suñu bopp, loolu moom yaakaar naa ne am na leneen lu ko gën. Comme tamit ñoo ngi leen di xaar ñoom it ñu yokk lu ñu doon def. Bu nekkee doon nañ def benn, ñu def fukk, te xam ne lépp lu ñu def tamit gox bi lañ ko defal. Waaye wax dëgg Yàlla fu mu nekk nii yéeme na, gisaguñ leen, mais xam naa daal dinañ leen gis bu ñu déggee incha allahu rabbi. Ñoo ngi leen ci xaar bu baax a baax. Baax na, jërëjëf.